Dafa changé.
Da nga saaga. Xam nga, saa yoo xamee loo xamutoon rek, mel noo melutoon.
Lan nga jàng ci biir prise bi?
Tey yow, balaa nga doon nekk ci télé am sa heure, am na noo meloon, léegi sañatoo ko mel, parce que même bu caméra yi fayee, sa caméra yaa ngi tàkk. Ndax boo demoon def dara, duñ ne Padros, den naan animateur de ITV. Da nga koy sàmm, di ko bàyyi xel. Man suma intérêt moo nekk ci ma jël beneen voie, ndax Padros, réew mi xam neen ne am naa xam-xam, réew mi bëgg neen ma, réew mi jox ma nopp, mais mën naa changer lu bari ngir ñoom ñi mën a comprendre.
Très bien.
Niveau bi muy kawee, ma wàññi ko. Ñoom li ñuy tuddee vulgarité, nga nooyal ko, dineen la mën a consommer, te su boobaa ti gagne plus. Su Sëriñ Mountakha toogee nga toog ci borom, duñ ne cam puusal. Bu Macky Sall toogee nga toog ci borom, duñ ne cam puusal. Yow mi ma xam te bëgg ma, soo ma estate doo fa nekk di xuloo naan pourtant bu baax la, xol bi dafa set. Sénégal dafa am ni ñuy demee, defal mbon yëpp, mais bu ko wax, ñoom wax leen bañ. Réew moom neex na dëkk.
Léegi.
Comprendre.
Ci biir kaso.
Mën ngaa tëddee juróomi jigéen, mais
bul ko wax. Loolu ci biir kaso bi nga ko jàng?
Non, ci nu suma procédure demee. Man bi ma Mame Matar Gueye porté plainte, billaay damaa kontaan.
Ah bon?
Waaw, boo ko xooloon ci man sa déglu woon, nga xam ne kii dafa bëgg. Maa ngi naan Sénégal dama yàgg a dégg ñu pays de droit la, pays de droit. Donc procureur bi ñu may yóbbul suma dossier ngi ci moom, xoolagut ñooñu, xanaa balaa may tëj dina tëj ñi ma kontaan. Man maa woota adjudant bi ne ko dimbali ma, ma jël si suma plainte. 10 heures ci guddi laa ànd ak guy gi Ablaye bu People 221, du guy gi ba mbër bële sooy wax foog nga préciser. Dem 22 heures jëli suma plainte, ñu ne ma midi et demi, ma dem 10 heures sawar, ñu jàpp ma man ba pare bàyyi ñële. Foogu mu woon ne Sénégal mel na noonu quand même. Franchement dama bettu. Non, franchement dama bettu. Ma daan toog di wax ne Macky baax na, mu ngi liggéey lu ne, dugg naa ci.
Mais loolu du liggéeyu Macky. Ah, liggéeyu procureur la.
Su dul liggéey Macky, kan la? Procureur falul boppam, jàngul rek dem toog ci chaise ba. Gënul nit ñi ndey nag. Dafa juddoo ci réew mi, jàng lu ñëpp jàng, président wóolu ko, fal ko ngir xam-xamam ak compétence am. Yàlla na ko jig, yàlla na fa liggéey bu baax a baax. Man jàppoon naa ne suy demandé ñu arrêté ma ci wane équilibre justice, dina ne indil leen ma booy Kaolack un jour ba pare. Xam nga àdduna même bu dul dëgg sax, naxanteeg masla dafa am quoi.
Léegi
Mënoon nga masla ak ñi lay seetaan ak ñiy déglu ak ëllëg ñiy nettali taarix, nga indi booy benn fan jàpp ko, mais bàyyi ñooñu ba tey. Billahi wallahi talaay, procureur mënul joxe explication, juge mënul joxe explication, Antoine Félix mënul joxe explication, Macky Sall mënul joxe explication. Te maa ngi seedaloo Yàlla ne gëlewu ma, baalewuma ci loolu, te yowmal xiyam am na. Yàlla ma Yàlla atte ak képp ku sàggane suma àq ci loolu. Yàlla su dee desel na ma dara ci suuf, mooy ma am suma dëgg ci loolu.
Dafa mel loolu daf la metti ba tey. Ñoo ngi jégalu. Bëggeewuñ ko woon ni waxtaan la woo xamante ni que bëgg nañu mu leer, c'est-à-dire que jël nañu ko, nëbb nañu ko jant bi, ndax ay wax yu mu wax ci réew mi, ci réseaux sociaux yi, partout ñu di ko gis. Waaye bi ñu ko nëbbee jant bi, laata loolu amoon na benn problème bu fi amoon. Problème boobu kat dafa cee tooñ, te teewul yoon ba léegi nii defu ci liggéeyam. Donc loolu peut-être mën na tooy xolam ba tax boo mu demee ca prison ba génnaat, mu mën a réclamer ay droit am. Cheikh Ahmed, lan nga dund ci biir prison bi? Ñoo ngi jéggalu bu wér, ñoo ngi jéggalu. Lan nga dund ci biir? Ñi ngi jéggalu, may ko mouchoir.
Non, c'est bon.
Voilà, ñi ngi jéggalu, ñi ngi jéggalu bu wér, ñi ngi jéggalu. Prison bi, naka nga ko dund?
Xam nga justice warul nekk pour kii ak pour kële. Warul nekk pour nii ak nele. Man su ma waxee mu ñaaw, justice ñëw, ku nekk ñëw. Xam nga kañ leen ma jàpp? Jour bu suma yaay am 2 ans ci suuf, jour boobu leen ma arrêté. Mais ñi nga xam ne den ma dóor, den ma tooñ, ay kilifa diina gis ko, mënuñ ma jox suma àq. Maa ngi ñaan ci Yàlla, Yàlla na ma Yàlla atte ak képp ku jël suma àq. Su fekkee ne man jaamam laa, Yàlla na ma jox suma dëgg. Ci président bi jiite nguur googu, ci ministre de l'intérieur bu yëglu ak ci procureur bu yëg loolu. Su fekkee yonentu moo ne ittaqu da'watil mazlum fa inna laysa baynaha wa bayna allahu hijabun, Yàlla ma Yàlla jox dëgg boobu. Yàlla bu mu leen jëkk ci àddina ak ci àllaxira ci tu Seexu Tijaan yi. Man jàppoon naa ne su procureur di ma woo, man daf may jox suma dëgg, mais man la ñu jàpp, man la ñu tëj, pas tëj bi mais jëf ji, parce que awma dara lu ma naqari prison, dunduma ko fa, gisuma ko. Garde yi ay nit yu baax laa fa fekk, gis fa ay jaamukat Yàlla, ay taalibe Serigne Touba ñu ci kaso yi di jàng xasida, ay taalibe Maodo, taalibe Baye Niass, nit ñu baax. Mais nan ngay nekkee ci réew nga ne émergence la, nan ngay nekkee ci réew nga ne am na droit, kii ñu def ko lii nga teg ci bët, amul kenn ñi ma bëgg ak ñi ma bañ yépp nag, amul kenn ku mun a taxaw ni ñi ñoo nekk ci. Man dama bettu ci Sénégal, dama bettu dëgg dëgg dëgg. Man su fekkoon man may àtte, rus naa loolu, jombale naa ko suma bopp, man laa wax, et ça me concerne man. Mais suma diggante ak suma padron, mu jox ma dëgg rek moo ci des ci loolu, ndaxte dëkk bi ma gënoon a bëgg ci àddina la ma dalee Medina Baye, ci bunti kër gi ma gën a bëgg muy Imam Cheikh. Ma daan toog, ku laal Baye Niass ma défendre la. Ñu pare, ay kilifa nekk foofu ne dee bàyyi, ñii di ma xeex ci baatin, ñii di gas, ñii di suul, ñii di reen, ñii di def lu nekk, te den ma tooñ. Billaahi, ñi ma ko def du leen jig ba àdduna tukki. Su fekkee man maa leen tooñ, Yàlla na ma Yàlla toroxal, mais su dee ñoo ma tooñ, Yàlla buñ tekki dara ci àddina, te Yàlla neen ko dund, Yàlla ko gis, du ma ko bàyyi mukk. Li waroon taalibe Baay bu doon góorgóorlu nekk ci yoon, bëgg Baay Ñas ba mu dëggu ci moom, ñu def ko loolu, am na noo ko war a gérer lu mooy di ko tooñ. Fatou, xam nga ne ci loolu la ñu jaar tàqale ma ak suma soxna bam ñaan ma baat ma fase ko, te suma jabar Imaam Seex moo ko takk si. Ay nit di ko woo naan ko kii dafa ala ko nekku taalibe Baay, ba suma sëy tas na ci loolu. Après loolu, Padros, amul fu ñu dul yóbbu suma tur, amul luñ ma dul def ci àddina. Natt yu bari nga koy dund.
Jëlal ñu at
Natt yu bari nga koy dund, di ko gis, di xam ne lii yow koy dund, ñii di la reetaan, ñii di la def lu ne, kenn mënul comprendre yow tit ak sa naqar. Ba pare réew mi yépp jug jëm ci benn nit. Man may taaw, taaw bu mu taaw ci suma biir kala fayale suma rakk Amérique ngir mu def master ci technical information.
Bi nga tëjee bi.
Biñ ma tëjee biir kaso la dem laa ko yóbbu Amérique. La bind dugaloo ci sa xaalis, te ay mbokk yu baax la am, mbokk yu riche, nangoo liggéey. Bi ma duggee kaso ba ni ma génnee ci kaso bi, amul kenn kenn koo xam ne yaa ma jox lu ma lekk, te li ma fa dugal dimbale ko nit ñi, billahi wallahi laay ëpp na 16 millions.
Ah bon?
Su fekkee wax ji
Loolu dama ko dégg, dama dégg ñu ni ba nga duggee ci kaso bi, nit ñi dañ la waroon dimbali, mais yow yaa fa nekkoon di dimbali nit ñi.
Man dama gëmoon ne mission la, yoon la pour nga xam. Mais am na ñu ma jëlal avocat. Xam nga biñ ma jàppee central, dama fa fekk tese woon nag 10 Nigérien.
Ñu jàpp leen, cyber moo leen jàpp. Retour parquet dooy am lekk. Su ma jabar doon leen indil lekk, di leen toppatoo, di leen taxaw. Bi loolu yëpp amee, ñoom ñu ne ma dañ bëgg mel ni yow. Ma ne leen man suma secret Baye Niass la. Ñu ne ñoom xam neen Baye Niass, dañ koo bëgg. Ma ne leen Baye buntam mooy da ngay dugg ci diine. Ñoom ñëpp ñu nangu ma dem ci police bi. Ma ne ko ndax mun naa tuubal ñii fii? Mu ne ma seen affaire la. Ma tuubal leen, dugal leen ci lislaam. Ñun ñëpp Ci biir sa police centrale laa leen tuubalee.
duggee ci biir kaso bi. Police centrale.
Waaw, ñoo ànd jour boobu, ñoo bokk oto. Kenn ki suma loxo leen takk ak loxom ñu kaso. Maa leen fayal avocat, taxawu leen, ñoo ma njëkk a génn.
Yow yaa leen fayal avocat.
10 nit laa génne.
Yaa leen tuubal.
Maa leen tuubal police centrale.
Avocat.
Gàddu woon leen lekk chaque jour, fayal leen avocat ba pare ñu ma doon wax.